Jërë ngeen jëf. Cas coronavirus yi jàllaañoo ci réew mi moo jaxase kilifa yu réew mi. Lii Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Démb ci dimanche ji rek, bilan bi wax na 80 cas corona yu yees yu am ci réew mi, kenn ku ca ñàkk bakkanam ak juróom-ñetti nit yu feebar bi tëral ba ñu nekk Sowétas. Tolluwaayu mbas mi ci réew mi, journal lii Quotidien nee nañu moo waral ba alkaati réew mi ñoo ngi mel ni fitt gumbër sànni. Keroog ca ndajam conseil des ministres bi, président Macky Sall waxee ne nañu dellu ci mesure barrière yi, waggar ko ba ñëpp respecté ko. Yéenekaay bi nee nañu boobu ak léegi takk der yi amatuñu jàmm. Bari na ñu ñu jàpp ci réew mi fan yi, ñàkk maskaw lañu leen jàppe. L'Observateur nañu waxi couvre-feu gi ñuy rumandaat ci réew mi fan yi, bari na spécialiste yu jàpp ne buñ ci bëggee tàbbiwaat, risque lay doon ci état bi. Docteur Kaligna di sociologue wax ci biir L'Observateur ne bu ñu waxaatoon it bëndi fi beneen couvre-feu, askan wi duñu ko nangoo. Khalifa Ababacar Diagne di psychologue conseil ne ci journal bi bu ñu waxaatee bëndiwaat fi beneen couvre-feu, risque bu rëy la ñu jël. Économiste bii di Mohamed Dia jëlaat kàddu gi, dolli ñu ci ne bu boobaa li mu nar a yàq ci koom gi kenn du xam fan la yem. L'Observateur xamal ñu ne ni cas grave yi jëlaa ñoo ci hôpital Fann ak ci hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay dafa jéggi dayo. Guddi yi ñu toll it seetlu nañu ne ci Ndakaaru, ca Kees, ca Njaareem, ca Sigicoor ak ca Fatick fa la wopp si yëpp. Vox Populi nañu li yëpp moo di ni mbas mi mel ci réew mi fan yi, ne semaine bi ñu génn rek am nañu lu mat 500 cas. Cas beneen bu yéene kay xëy di cas moo di cas bu Khalifa Ababacar Sall. Journal La Tribune bindal ñu ne kii di Souleymane Jules Diop moo wax démb ci émission Grand Série ci rajo Futurs Médias ne Khalifa Ababacar Sall ak président Macky Sall réeroowuñu, ñoo ngi gisee, ñoo ngi waxtaan. Mu di kàddu yooyu La Tribune nee nañu porte-parole Khalifa Sall di Moussa Taye weddi na ko ba mu set wecc. Nee na Khalifa Sall bu demoon bay gisee tey ak Macky Sall du umpu kenn, du doon lu ñu xumto, dañu koy wax ca kaw, ñëpp xam, ñëpp dégg. Wax ji Souleymane Jules Diop wax ci émission Grand Série ci rajo Futurs Médias, Vox Populi ak journal Li Quotidien xëy nañu ci dellu si. Mu di li mu ne Khalifa Sall moo ngi gisante ak président Macky Sall. Président Macky Sall ci xët mu njëkku la Sénégal, journal bi xamal ñu ne langam gi tasaaroo ba fu ne aw ngàll féete fa, loolee lay jéem a seet nu mu ko dajale ak nu mu ko wang-wangalaate. Gisee na ak Moustapha Cissé Lo boo waxtaan ak moom ca këram ga ca Mermoz, te it nee nañu mi ngi nas ay pexe ngir gisee ak Moustapha Diakhaté. L'Observateur xamal ñu ci weneen wàll ne Moustapha Cissé Lo ak yaa xam bay juboo nañu. Première dame bu Sénégal di Marième Sall moo leen jubóole. Juboo ak ànd gem ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, Sud Quotidien nee nañu ñi ci nar a yàqule ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. Àndub Idi ak Macky, yéenekaay bi jàpp na ne dansé la ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien nañu Idi day moom waxatul dara, ma ngay bànneexu bu baax a baax ci Conseil économique, social ak environnemental, di fa rabbu aw yoonam, ma ngay recruter ay niti boppam ca kër ga, di leen fa duut duutal. Jël na fa Awa Gueye Kébé, jël na fa docteur Lamine Ba, jël na fa it Kumba Nguy Thiam. Macky Sall moom it ma ngay lijjanti boppam. Enquête dina kay nañu am na kuréel gu mu sos ba samp ko ngir mu dox digg Macky bañam. Task force républicain la ñu ko tuddee. Juróom-ñaari ministre de la République ñoo ca nekk, 20 directeur général ak ñetti député yu bokk ci APR. Les Échos nañu Macky Sall tànn na leen ba wax leen lu leer, nee na leen li ma leen sant bu leen ci bañ dara, parti bi dafa wékk ci yéen yaakaar ngir ak ëllëgëm, waaye ngir développement am. Ministre développement industriel, petite ak moyenne entreprise di Moustapha Diop Source A nee nañu ma nga woon keroog ci Assemblée nationale, wane fa boppam bu baax a baax ba ñu koy woteel budget. Fa la waxee ne ginnaaw plateforme bu jam ñaajo bi nga xam ne Sénégal participé na ci ci lu toll ci 20 milliards ak juróom, ñoo ngi waajal deuxième phase bi. Mu di lool koppar yi ñu ko war a financé mi ngi toll ci 60 milliards. Ba mu janoo ak député moom Moustapha Diop Source A nee nañu fa la xamle it ab parc industriel pharmaceutique bu ñu war a def ca Tivaouane. Beneenub ministre bu newoon ca kanamu député ngir ñu ko doon woteelu budget moo di Oumar Sarr. Journalisé ko nañu waaye moom ministre mine ak séwulisi suli na fa ay mbóot yu rëy ci li génne Karim Wade ci kaso bi. Wax na ba wax ne Karim Wade xamoon na ne day génn kaso bi, moo ne ma woon naa garder secret bi, bàyyam Abdoulaye Wade sax bu ma ko wax dara. Li mu dem fekki Macky Sall, Oumar Sarr ne réccu wu ci dara te it warul kenn. Kenn ki di Pape Samba Mboup moom it xëy na suli ay mbóot yu rëy ci centre de redressement yu Serigne Modou Kara yi. Yëral xët mu njëkku Le Quotidien. Pape Samba Mboup nee na ba mu yóbbu ay jarbaatam ci centre de redressement yi, Serigne Modou Kara 20 millions yu manqué benn la ko laajoon. Mu ne it jarbaatam ya ba ñuy nekk ca centre de redressement yu Serigne Modou Kara yi, tuxum yàmba ak i way la ñu fa nekkee woon.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Beneen ab Mamadou.